Ñoo ngi ndokkeel ak ñaanal alxalifa ak ñim doxale woon digganteem ak nit ñi, ñoom sëñ Abdul Ahad Gaynde Fatma, ñoom sëriñ Basiiru ak ñoom sëriñ Baara Abdul Ahad ak ñi mel ni ñoom te doon gàttandu gan ñi. Bu ko defee nun teewe yan ca teewe bokk na ca teewaay bi amoon ci Rawdu Rayaahin di ko organiser daayir bu am solo boobu, di def benn conférence boo xam ne at mu jot bu nu ñëwee ca màggal ga ñu jël lenn ci programme ak njàngalem sëriñ bi tënk ko ci téere jox kenn ci sëriñ si mu exposé thème bi nga xam ne moom lañ ko jox. Ba ca noppee ñu daal joxe kàddu gi mbooleem koo xam ne kii da nga def délégation, ñu woo leen jox leen kàddu 5 minute ci ñu wax ci thème bi nga xam ne moom la ñu indi. Ren thème bi ñu indi dafa ñëw jamonoom lool, ndax mbirum jigéen du xewwi lu jiitu lislaam ba fii nu toog nii. Moo tax ren ñu indil ñu al murida wala al maratul murida fi daawa al qadimiya wala al maratul muridiya, nun la fi daawati al qadimiya, mooy taalibi bu jigéen ci yoonu murid. Waaw, taalibi bu jigéen ci yoonu murid. Loolu ab thème la bu am solo boo xam ne jataay ba Sëriñ Xaadim Silla lañ ko joxoon, moog ñam ko àndal, ñu gëstu ko yët ñu ko ca guddi ga, li tàmbalee 23 heures ba 4 heures du matin ñu nekk ca jataay ba, muy jataay ba barkeel te am solo. Waaw, ndax loolu dafa yàgg nekk ci pénc mi. Am na at moo xam ne ba ñu demee taalibe lañ ñu wax rek bi shaklin am. Am na at moo xam ne ba ñu demee dañoo defal cité idéal, at mu nekk la ñuy defal. Ren ñu defal ñu thème bu am solo boobu nga xam ne mooy al maratul muridiya, waaw, fi daawa al qadimiya, fi daawatil qadimiya, taalibe wala boog taalibe bu jigéen ci yoonu murid. Wax naa nag sëñ Mbàkke, yàlla na ko yàlla yokk wér, ne ko noonu soxna Penda Jóob defoon, ñëw ci sëriñ ba ne ko dama bëgg doonub taalibe, ma bëgg nga dénk ma ab taalibe nu muy mel. Mu yebal ko ne ko demal nga tàggoo ji. Tàggu kan? Kilifaam, boroom këram. Mu ne ko demal nga tàggu ji ko, bu la joxee ndigalu nga ñëw, nga ñëw ma dénk la, bu la teree nga toog. Sëriñ Ibrahima Mbàkke, soxna Penda Jóob dem tàggu ko, mu jox ko ndigal. Sëriñ bi bindal ko xasiida gu tudd Wasiyatu Penda Jóob, daal di ko cay jàngal ay yëf yu bari yoo xam ne noonu la bëgg taalibe bi mel ko. Téere boobu xëy na du nekk ci marché bi, nu du ko jaay, waaye doomi soxna ya fa daje woon, maa ngi ci jublu sëriñ sa délégation ya ak fu ñu mën a jóge, ku ci nekk dañ laa fekk fa nga dal, nombre ba na ca dal ba ñu jox leen lu tol noona. Waaw, nombre bu tol noona, ndax lan? Bëgg leen koo yóbbale Kuy dem yóbbu ko, ñu wane ci téere bi la tàmbalee ca jigéeni démb ña ca lislaam, jigéeni démb ña ca lislaam. Ndax salawaatullahi salaamu alayhi aw jigéen waroon nañ ko jaayanteeg moom jàmbaare ba góor ñi mënuñu leen. La Yàlla waxoon Mariama rek, warka'i ma'a raaki'ina, Mariama bu la gën a góor man. Tabarakallahu, ñu tàmbalee kon ca démbi lislaam ca jigéen ña. Bi ñu doxee ba agsi ci réew mi, ñu tàmbali ci jigéen ñi ca ceddo ga. Ndax fii am na aw jigéen ñu fi feeñoon ñoo xam ne booba ca ceddo ga la, waaye taxaw taxawaay yoo xam ne taxawaay yu ceddo la ak ngor ak garmi. Ñu tàmbali ko ci réew mi ci jigéen ñooñu. Di ñëw nag ba tey ci jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci yoon wi di taxaw taxawaay yoo xam ne mooy taxaw yi ñuy séentu ci taalibe bu jigéen. Samp daara, yori donga, ñuy jàng ka wattu, loola mooy seen liggéey. Ci la doxee ci liggéey ba ba agsi ci daara ji nga xam ne moo nekk Poroxaan, te turandoo yi maam jaara yi ñu dajale leen fa ba ñu nekk ab lim kaar-kaar. Turandoo yooyu jàng ba wattu alquran, bind kaamil, dellu ca seeni bokk, ñu jàppale leen, ñu ubbi ay daara di def ca gone ya la daara ji defoon ci ñoom. Mbokk yi, yal na jàmm Yàlla nekk ci ak seen njaboot. Yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal set ak yeneen sit yi, waaye yal na Yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yàlla na feebar bi fi nekk gën a wàcc ba jeex, jël ay bagaasam dem, te Yàlla bu mu fi dellu si. Feebar bu mel ni Yàlla bu mu fi amati. Ngeen xoole seen montre, 18h30 jot na, muy pàcc bu njëkk bi. Pàcc bu ñaar bi ci la ñu dalal Cheikh Abdoul Khadir Coulibaly. Cheikh Abdoul Khadir, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Nu bàyyi la nga nuyoon teg way seetaan yi.
Gannaaw bañ la nuyoo, ziyaar la bu baax, dina ñaanal jàmm, di nuyu suñu mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel, di leen nuyu, di leen dalal ci seen émission Oustaz Sall en ligne.
Jërëjëf, kon dalal nañu la, daa di lay bàyyi nga indil ñu laaj yi nga indi tey.
Waaw, laaj yi mu ngi toll ci ñett ba ñeent. Buñ ko booleek li nga xam ne mooy ndenkaan bi. Bu njëkk bi moom nga ubbee, muy lu ñeel wàllu màggal gi. Wax nga ko, màggal gi ay berne la, waaye itam jàng alxuraan ak xasida la. Ba ci fexe daal ba gan yi ku ci ne am foo fu ñu la mën a dalalee. Waaye gannaaw loolu dañu seetlu ci màggal gi, am na ñu ko rafetlu, am na ñu ko rafetlu wut. Ñu bëgg ko indi fii nag, soumettre ko sa xalaat. Nga wax ñu yow jàngat bi nga xam ne moom nga ci def, muy leneen li nga xam ne bokkul ak li nga xam ne sëñ Touba da ci ñaan ñi nga xam ne wala da mu jox leen ci ndigal ci wàllu cant gi. Muy lenn li ñu nemmeeku, muy wàllu àddina giñ ci nemmeeku, wàllu bongo yeeg yenn festivité yeeg yooyu daal, certainement dégg nga ko. Am nga ci ay écho. Jàngat boobu nuñ ko mën a jàngate, parce que ñi nga xam ne ànd nañ ci nee nañu ka ko def dafa déggal boroom këram. Ñeneen ñi ne la mu def diggéewuñu ko ci wàllu màggal. Yow ban jàngat nga ci def?
Jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Borom de bi mu ko wootee, woote wut lu génn ñett yi: jàngal xuraan, jàng xasiida, berndeel gan ñi. Ñett yi de borom a ko woote. Leneen lu ci nit def nag da ngay génn loola, te génn loola amul koy am sañ-sañu ñëw ci kaw ndigalu sëriñ bi jox waat ci beneen ndigal. Loolu du am. Kon sëriñ bi daa wax ne bu ñëwee nañ ko santale Yàlla. Ñu ne ko nu ñu lay santale Yàlla? Mu ne jàngal Alxuraan, wàcc leen ay kaamil, bu ñu ci noppee ngeen jàng xasiida, bu ñu ci noppee ngeen ganale seen gan ñi. Ganale gan ñi mooy bu fekkee dañoo xëy jàngal Alxuraan bu midi añ jot jox leen ñu añ.
Bu reer jotee ñu jox leen reer, bu subaa ñu yewi leen, ndax màggal gaa ngi tàmbali vendredi, mi ngi tàmbali samedi bi jant bi sooyee, mi ngi jeex dimanche bi jant bi sooyee.
D'accord.
Waaw, jërëjëf ci sa laaj ba am solo bi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.